الحمد لله الذي من لنا بالإسلام الملك القفار العلام وجعل الإنسان خير الأنام، والصلاة والسلام على رؤوماته فيوداته على مرجع المؤمنين يوم الصيام، وعلى آله وصحبه باسلين النفوس والنفائس لإقامة دين الإسلام، وعلى آله وأصحابه وكل من اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أصحاب المعالي، سادة العلماء والأئمة الإسلام، أهل العادات والشيخ وجمهورهم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nu ngi leen di nuyu, di leen jottalu nuyoo xalif général di taifati Laayeen Seydina Maam Alassane Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Imaamillah.
Jàngoon nañu ko, waxtaane woon nañu tam ay mbiram min kutubil aadileen, téere yu maandu ya ak ña ca xoonte maandu, ñoom yëgaloon nañu nu ak dikkam. Damaa defe ni nag mag ñooña dañoo gën a maandu. Waaw, mag ñooñaa gën a maandu moos, ndax Tafsir Ndikk day la mu def ku maam rek kay def. Te kat ki leen way mag la moo xam ne dafa fees dell, waaye koo xam ne siiwal nga bàyyi lay te di woon borom may te nangu ko, góor gu na sootu. Tafsir Ndikk nag fi mu ñëwee ci bàyyi lay dafa sew lool. Tafsir Ablaye Diallo, ñetti tafsir yi dajale nañu leen ci génn buum, nose leen wax ak ñoom. Suma imaamu jëlanda te ngee jamaas keneen jëli tafsir Ndikke Ganjool yoo nasman wa maas keneen jëli suma tafsir Jàllo bi saa woowaay meloori ñoom ñëpp na seen ñu leen. Tafsir Ndikke nag da doon xutbub jamonoom, wallahi moo doon xutbub jamonoom, wax na ko, ànd ak tam ulamaawu samaani fóoree jamonoom tam di jàng ci moom. Moom moo doon xutbub jamonoom boobu bàyyi lay fi ñëw, nekk ak ulamaawu samaani borom xam-xami jamonoom it ñuy jàng ci moom. Bu bis rek bu bis ñu wër ko nag, ba ñu jàngee ba noppi nag ñu ne ko kat kilifa gi dafa am ñu la bëgg a laaj. Dañu lay laaj ummul mu'miniina, ndey jullit yi, imaamul Mahdi ban jamono lay feeñ? Mu ne min sanatin aza ila sab'i sinin, at mi ngeen ma koy laaj ba juróom-ñaari at, wala yu fi feeñ ci saw kookoy Mahdi, wala yu fi feeñ ci saw la wax. Daf leen ne wàll yu fi feeñ ci saw mooy Limaamul Mahdi. Nu dox ba bàyyi laa naaji moo da Yàlla ay samay ni déglu leen ma Rasulullah may ndaw li.
Limaamu Laay naaji moo da Yàlla samay ni déglu leen ma Rasulullaay may ndaw li. Naaji moo da Yàlla ay samay ni déglu leen Rasulullaay May ndaw li.
Seydina Limaamu dal na Amaro, ay Amaro, Amaro, ma dikke fere yaram, way danjaama naar ba xeesoon ñuul.
Limaamu Laay ne Amaro, Amaro, ma dikke fari yaram ndajaama, naar ba xeesoon ñuul na. Amaro, ma dikke fari yaram, bay Laay Amaro,
ma dikke fari yaram ndanjaama, naar ba xeesoon ñuul na.
Bay Laay sax foofu. Yàgg mu ne njiinooy, bay njiinoo, njiinoo, njiinoo Yàlla
njiinoo. Limaamu Laay ne njiinoo, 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 njiinum Yàlla jib na. Njiinoo, Bay Laay ne njiin, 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 njiinoo,
njiinum Yàlla jib na.
Yàgg mu ne Limaamu Mamadu, ay Limaamu Mamadu, Limaamu Laay Mamadu, bu seen Muntaza.
Limaamu Laay Mamadu, Abibu sil Muntazar, Abibu sil waay Mamadu, Limaamu sil Muntazar. Laay Mamadu, Abibu sil Muntazar. Ay Bay Laay ne Limaamu Laay Mamadu,
Abibu sil Muntazar.
Sarxa sarxa yaati, waay waay, sarxa sarxa yaati, xarba yaati,
Limaamu Laay ne sarxa sarxa yaati, penkuy penku dina ñëw, wala xarba xarba yaati, sawuy sawuy dina ñëw. Sarxa yaati, penkuy penku
daana ñëw, xarba xarba yaati, sawuy sawuy dina ñëw.
Yàlla mu ne walillaahi lamru, hee waay, walillaahi lamru, wali rasuuli, wali sati, walillaahi lamru.
Limaamu Laay ne walillaahi lamru, ay Bay Laay ne wali rasuuli, wali sati, walillaahi lamru. Walillaahi lamru, Bay Laay walillaahi lamru, wali sati, wali rasuuli, walillaahi lamru.
Ulamaawi, waay waay, ulamaawi, ulamaawi, ub leen téere, jamaana dikk na.
Limaamu Laay ne ulamaawi, ulamaawi, ub leen téere, jamaan dikk na.
Ulamaawi, Bay Laay ulamaawi, ub leen téere, jamaana dikk na.
Déggal ma ne fu ma toll woon ak wallahi, wallahi, wallahi.
Téere jamaan.
Bay Laay nag. Jasaakumullahu xayran, xaalis seytaane la. Ah, waaw. Bay Laay nag dal di feeñe nii ma leen wax ci yoon wi. Lan la Tamsiir ndi commando? Mu dal ne wu ñépp dellu si ca ña mu waxaloon. Ne leen at mii ba juróom-ñaari at ku ci wàlli wu ci feeñ ci saw mooy Mahdi. Mu ñëw ne leen xama leen ne woon, xama waxoon ci jamono boobu ne ku feeñ ci saw wàlli yu mooy Mahdi, kooka kat nabiyun mursal la, ab yonent la, du wàlli. Léegi nag maa leen waxoon ne wàlli yu la, léegi dootul wàlli, yonent la, maa ngi jëm ci wuy ji. Te sindika mu ngay wuy ji Bàyyi Laay ànd ak Taalibe ak xam-xam ba ak may ga kon kalam Yàlla ndek xaar la ilaha illallah cay yor yor boobu de mu nga naa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Bàyyi leen kay nekk na ko rek, waaye bu ma saa toll ci àll bi mag ñi ko dëroon ñëpp xam ne njëriñ ngi bëgg am. Nga naa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mu jiite suba sa moom Seydina Limaamu,
Sallallahu alayhi wa sallam.
mbooloo ma dar ko, am na lu ñu koy wax, am na lu mu tontu. Arsalaay Rasulullaay ay laay mu baax may laay Limaamu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Au lieu mu dugg ci biir kër gi, mu toog ci bulu bi, ndekk mu ngi xaar tafsir ci yoor yoor nga caal bi rekk di mi nga rek jublu penku di jeex suuf sa tepp dugub mu jël lekk, lu mu ceeb mu for lekk, lu mu for te ñu di ko lekk mu di ko lekk. Di mu nga rek ba yàgg tafsir na mu xaar dal ñu ko wut Seydina Limaam mu ne jàkk ak moom ak jàkk ca moom ak kanam mu mag moom bàyyi lay tafsir lam san sëg bàyyi lay na ko jàkk mu jukk na góor bàyyi lay na teg mu ne ñaatam ñaatam ne loxol bàyyi lay jeex, bàyyi lay na ko loxo la yàqu, bàyyi lay na ko nuus mu rat dal di fóon loxom bu tedd ne ko Limaamu bu dul woon yow di man, mu ne ko waaye man daal di dox bàyyi lay yëngu. Tafsir Ablaye Diallo ñëw di taxaw ci Ndakaaru ne li ko dale fi ma toog ci Ndakaaru ba Ndar maa ci raw. Ndeke moom it dafa am poste moo war a taxawee ci Seydina Limaamu.
الحمد لله الذي من لنا بالإسلام المالك القفار العلام وجعل الإنسان خير الأنام، والصلاة والسلام على رؤوماته فيوداته على مرجع المؤمنين يوم الصيام، وعلى آله وصحبه باسلين النفوس والنفائس لإقامة دين الإسلام، وعلى آله وأصحابه وكل من اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. أيها المسلمون أصحاب المال، سادات العلماء.